Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Diine moom yëfu Yàlla la, du yëfu ma Sàmba, du yëfu ma Demba. Yàlla nag sañ naa tànn ku ko soob, yebal ko pour mu gindi jaam ñi, jëme leen ci moom. Moo tax Yàlla wax ne inna diin inda Allahi al islaam, leneen amu ci. Te ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax, xëy na ni ñu koy waxe mbaa ni ñu koy dégg mooy wuute. Moo tax résumé bi dama koy gàttal ci ilimaan li mu doon waxtaane ci wàllu numérique dafa ñëw ci temps, parce que boo gisee tey extrémisme feesal àddina, muy ëppal ci wax, doo am, doo xam fu mu war a yem. Maanaam man bu may wax, su ma neree yàq dama war a taxaw, su ma waxee lu yàq rek ëppal naa. Ci pensée dama war a yar sama xalaat, su may xalaat bala maa def dara ma jur ndax day yàq rek ma taxaw pour bañ a ëppal. Su ma bàyyee wax ak xalaat def nag mooy indi terrorisme nag, mooy tiital nit ñi ak jël seen fit, waaye aussi ak gaañ leen, muy terrorisme. Ñaari kii yu dendee la. Benn bi da nga koy théoriser muy tatarruf, ëppal. Beneen bi da nga koy activer, mooy da ngay bés levier jëf, muy irhab, mooy tiitalaate. Loolu nag li tax ñu andi ko ci waxtaan wi mooy ñu bañ ko jiiñante, mais ku ci ne ñëwaat ci sa bopp. Internet bi ak lii may wax ñooyam, maanaam ci sama biiri wax waruma gaañ kenn. Léegi nag comme sama biiri wax dama ciy gaañ kenn, moo tax internet bi fi mu ne ñi ciy gaañu bari nañu. Am na ñoo xam ne bu ñu mënoon a couper internet ba dootul am, dina am. Te pourtant kenn reyu leen, kenn dooru leen, mais li leen di def moo gën a metti rey. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitna la daal, parce que nit ki nga faat ko mu noppalu ji ak nga yàq deram, loolu dafa metti. Yàq deru njabootam, yàq deru askanam, waaye laalaay aussi pas-pasam te mënuloo dara. Te bu ngeen seetloo ilimaan bëggoon na développer, mais waxtu yi moo ko tànc. Léegi nag solution bi mu joxe mooy nañu delluwaat jéem a yar suñu njaboot yi, wan leen njariñ yi waaye tere leen lor yi. Te ci biir lor yi nag dañuy commencé ci biir kër gi. Moo tax ma dugal professeur Djibi Diakhaté, moom dane suñu éducation bi ñuy yaree mën na solutionner ëppal, mais léeg-léeg moo jur ëppal, ndax ci biir kër gi am na nu ñu daan yare xale yi, léegi kenn yareetu ko xale yi. Léegi nag loolu kon ñun xale yi ëppal gi ñu ëppal dafa mel ni Djibi Diakhaté dafa wax ne parents yi la, ndax ñoo leen libéraliser, lu neex waay wax, lu neex waay def. Mu jël exemple ci sukk bi ñu daal sukk war ndab li, mu ne moom gis na ne problème Sénégal yëpp, ba ci dawal oto sa accidenté, ba ci wax luy merloo ay nit wala nga gaañ leen, mu ne ci ndab li lañ ko daan réglé, mooy sukkal sa tànk, jàppal ndab li, xoolal fi ngay lekke, yemal sa kanam. Ab xadis la jàngale. Xadis bi mooy lan? Yaa xulaam. Man naa commencé sama bopp. Est-ce que man dinaa contrôler samay xale ni ñuy lekke, ma la wax sukkal, jàppal ndab li, waxal bismillah, yemal sa kanam, est-ce que dinaa ko def? Gis nga soo ko deful rek, yow yóbbu nga ci mbedd mi ñu yàq société bi. Xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci 1443 ci gàddaayam. Pourtant moom da doon éduquer bay éduquer ay xale. Yaa xulaam la wax, yow xale bi. Ban xale? Mooy xale boo xam ne nu ko neex lay lekke. Professeur li mu wax mooy xale buy lekke nu ko neex, nu ko neex lay waxe, nu ko neex lay jëfe. Moo yonent bi daal di koy teel a freiné, yaa xulaam, ci xale boo xam ne nu ko neex lay defee. Mu ne ko yaa xulaam, mu sigget xool ko, mu ne ko samillah, bala ngaa lekk waxal bismillah, parce que jot xale bi amul jotu wax ka ndax nu ko neex lay lekk. Wa kul bi yaminika, lekkal seen loxo ndijoor. Am na ñoo xam ne bu ñu yëfee yëf yu kii yooyu nga xam ne dafa ay yax ak ñoom seen càmmoñ ba xaw cee dugg.
Lekk ko sa loxo ndijoor. Wa kul mimma yalika, yemal sa kanam. Kon yemal sa kanam ndeke jëkkewul ci olof yi. Wa kul mimma yalika, yemal sa kanam. Waa ndegam yonente boobu alayhi salaam moo daan yare noonu. Même jigéen bu masaana def lu deful sax da koy yedd. Soxna si, jigéen bu majeure, lii ak lii ñoo war a feeñ. Waaye nga nekk sa biir kër, say doom majeur te waxoo leen li ñu war a sol, li ñu war a def, li ñu war a wax. Kon Jibi, loolu mu doon tënk ci ne ñun la, wax na dëgg. Maanaam ñun ñoo produire xale yu extrême yi, xale yu ëppal yi, ñun ñoo leen ko jàngal. Léegi nag ñoom itam loolu la ñuy tari. Kon nañu réviser waat suñu comportement, réviser waat suñu comportement njaboot pour mën a génne solution yi. Li maam daan doon wax te waxtu wi tànc ko ci Baay Laay alayhi salaam, maanaam ñun ñëpp, y compris ñiy wax waa Laayeen ahlu Laay ak suñu mbokk yi ñuy déglu, ñëpp dañoo magnifier solution yi Baay Laay indi mu dëppoo ak jamono ci fànn yépp nag. Mais problème bi ci am mooy est-ce que ñoo ngi ci? Xam nga théorie ak pratique dafa wute. Théorie yëpp am na, mais pratique bi dafa mel ne am na tuuti problème. Parce que moom Yàlla rek la wane. Li wane na Yàlla la wane mooy li gën a fort loo ñuy wax renier l'identité personnelle. Kan moo ko ñemee ci àddina ba mu jeex? Gisuma benn civilisation wala benn nit buy taxaw di renier boppam teg Yàlla subhaanahu wa taala, amul. Ku ne da ngay fëgg sa dënn, bokk fi nga bokk, boo tax nga xeex sa moroom. Mais ku ne sa bopp doo dara, doo xuloo kenn. Bàyyi la loolu la def. Na ma sant ñu ne Caw, mu ne banaa pour ñu ànd la. Àddina ba mu jeex mosuma koo gis fenn. Moo taxoon sax ñuy wax ne moom mooy réussir li ñëpp échec, moo yemale nit ñi. Parce que bu égalité amul rek, conflit d'intérêt dafay daal di am. Si wàllu yar, mag ñëpp wala boog jàngkat yëpp nañ xoolaat xutba yi, seet li muy commencé xutbam. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te raan wax na ne unsur yi ñu bàyyi woon ba tax société yàqu mooy ndaw ak jigéen. Bàyyi laa ñoom la jëkk a delloo si waat. Environnement bi ji bi doon wax, waaw, dalay nemmeeku say ganaar yi nga yar sa kër, say animaux, say xar, say béy, say wanag. Mais xoolal ba muy lijjanti wanag yi num ndax baax na. Yar bi nga yar xar yi seen ax, ñaata nit ñoo yar ay animaux ñuy yàq bagage yi jàmbur ci bitti, ganaar yi dox di bàyyi sobe ci bitti. Loolu man bu ma ko déggee damaa war a comporter woo noonu. Te mooy lan? Mooy ma respecté doomu aadama ni ko Yàlla respecté, te mooy walaxat karram naa bani aadam. Te nag suñu boroom ba mu ne maa teral nit tam, ku bëgg a jël sa mbagg aj ko ci kaw, daf lay wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a foor nag mooy ki ma gën a faale, ma faale ko. Ba mu fa commencé, lu mu ci tegaat mooy fondamentaux yar, mooy nga tànnal ko wayjur. Du noonu? Doom bala nga kaa yar day am wayjur yu baax. Génération yu jëkk a ñëw yëpp, ñi juddu dañ leen a xarfal, du noonu? Yar leen ci diine ak set. Jigéen ñi dañ leen a maye pour débauche bañ a am wala mu taxisaat ak daan bañ a am, du noonu? Société boo xam ne góor bu juddu wala set na pour jaamu Yàlla, jigéen bu juddu nekkul saliba bay dem ci yeneen, de daal di am borom kër. Moo waxoon keroog ne mariage forcé amu fa. Dañu leen di sange, bu ñu majeuree ñu yóbbu leen ñu sëy, bu bëggante amee, bu bëggante amul ñu tas ko, may leen ko nu bëgg. Ba pare bu ñu julli dañ leen di woo, bu ñu jàpp dañ leen di woo. Loolu sax bokk na ci secret yi tax ñuy yeex a julli, pour bëgg ñëpp fekke ko. Naka noonu itam boo ci paree ba am li ñuy wax fondement bu baax, muy famille bu baax. Aha, raan waxoon na ne nag nañ dimbali jigéen ñi ak xale yi. Mooy lan? Erreur yi xale yi def, ñu bu mu tax ñu beddi leen, Acca biti damay nelaw, jël sànni ji fu la neex pour am aise. Mu ne déedéet, yoral leen seen biir kër, mais ngeen seet nu ngeen di def ba yenn jafe-jafe yi ngeen di am ak ñoom ngeen atténuer ko, moo gën ngeen sànni leen ci biti. Bu dee soxna yi, mu ne na ngeen leen dimbali ci lekk, sol, dëkkuwaay. Jigéen nag bu ñu ko assuré lee dëkkuwaay, assuré ko lekk, assuré ko sol, li ñuy wax rafaahiya, bu boobaa daf ko war a muñ bu ko jëkkëram amul. Rafaahiya mooy lan? Mooy dëkkuwaay bi daal da ngaa bëggoon dëkkaay bu gën a taaru, col gu gën a taaru, lekk bu gën a neex. Bu ko sa jëkkër amee par force da kaa def, mais bu ko amul da nga ko war a jéggal. Njuumte mënul ñàkk. Man damay juum fi mu ne, maa ngi jéggal lu baax, ndax ku mën a tooñ la, maa ngi jéggal lu baax a baax. Mu ne ñu bu njuumte amee bu leen réagir, na ngeen leen baal fi baadil ansara, du noonu, na ngeen leen jéggal, parce que nit du mbat. Bu ñu pakka solo na ngeen leen jàpp ñu taxaw ngeen jéggal leen, parce que bu dee ku juum nga dagg wàcc rek, bu yàggee doo dese kenn. Fi may daanee la ci wàllu yar ba loolu bañ a am, fi ma commencé bi fi may jeexale, donte waxtu yi may ñu ko itam, daf ci am loo xam ne société yëpp, àddina bi yëpp mooy seen problème, mooy ñàkk a nawloo keneen ki. Te bàyyi laay moom daa bëgg ñu nawloo ñëpp. Moo wax ne li gën a bon ci doomu aadama nga xeeb sa mbokk lan jullit. Xeeb mooy nawloo ñëpp, moom la jàngale. Loolu mooy xubulul aaxar, accepter l'autre. Bu ko defee luy am tasaamux, ngeen dund ci jàmm. Koo ne li nga gëm du dara, bu la nee yow tam li nga gëm dara, lu ci topp xeex. Kon nag fal yaaxus kullun bi saydihi wa malazi. La ñu jàngaloon mooy moom de ci làmmiñam lu ñu ko mën a waxal mooy moom reconnaître na ne ñu baax ñi nekk Sénégal am na ci ko mu tudd turam, waaye daf ko ne yaag ñeneen ñu mel ni ñoom, sama njaboot ak njabootu ñoo ñëpp, antum jamian ixwaanan, ay mbokk ngeen. Waaye léegi yow doo limaam nga bëgg ci génne, te moom dañu ay mbokk ngeen ixwaanan. Te nag wax na lan moo war diggante mbokk ak moroom. Lan moo war diggante mbokk ak moroom? An yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Mbokk day bëggal mbokkam li mu bëggal boppam. Ma defee seen limaam dañu wax ne moo fi jiit suñu kilifa yi ñu xam yëpp, yu ci bari moo leen fi jiitu, am déet? Kon ci kanamam lañ fi ñëwee. May laaj ku gis ci waxam wala waxu ñooñu ñëpp ku ci wax safaan jëm ci beneen morom bi, amul. Ña daan dem ci ñeneen ñi sax di wax safaan, tontu yi dégg ngeen ko, mooy bu ñëpp a defee na ñooñu safara raaf, du noonu? Bu ñëpp a melee na ñooñu diina rafet. Te loolu mu ngi ci ay xutbaam. Ci biir jàngat loolu mu ñu jàngal ci nangu keneen ki ak lu mën a gëm ngeen maslaa dund dund jàmm. Dama yaakaar ne bu ñu dewul delluwul tënku suñu bopp ci loolu, tatarruf du fi jóg, irhab du fi jóg. Yàlla na ci Yàlla dimbali.